Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, sëñ Matar Soxna borom biddiw yi, pourtant gëj ngeen koo gis. Dafa nekkoon ci ab tukki, dem na fi Màkka, dem na fi Arabie Saoudi, waaye bi mu ñibbisee nee na ma fi ma fekk Sénégal am naa lu ma bett. Dinaa ko laaj lan moo la bett ci réew mi. Nee na ma dëkk bi bëri nay workat. Ma ne ko kan lañ war? Mu ne ma Sonko war nañ ko geneen war goo xamante ni mën na ko yàqal lu bëri. Mbokk yi, ci moment bii nii kan moo war a war Sonko? Dinañu siteel noom wax ñu kan la. Eumeu Sène, Tapha Tine, làmb ji ndax Eumeu Sène mooy daan wala ndax Tapha Tine mooy daan? Danañ ci laaj sëriñ bi. Modou Lo fan la jaar ba daan Ama Baldé? Ñu ne takkul gàllaaj, te pourtant am na lu gën a pire takk, te Modou Lo loolee la moom la def. Ban sacrifice la Modou Lo def ba tax mu daan Ama Baldé? Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ Matar Soxna borom biddiw yi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa habibina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari al azim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman, ayyama tad'u fa lahu al asmaul husna. Wala tajharu bi salatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyun min zulli wa kabirhu takbira. Alhamdulillah, dégg ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp. Sénégal bàyyiwuñ kenn. Leen wax ne namoon nañ leen lool nag waa réew mi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ñu ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dégg daaj. Damay njëkkee suma wax tey ci nit ñi ci seen bopp. Ndax dégg.
Waaw.
Nit ñëpp dañoo dee. Nit ñi ñëpp dañoo dee. Ndax doomi aadama benn dund moo koy dundal.
Waaw.
Mooy dund ak Yàlla gi. Yàlla rek mooy dund. Te képp koo xam ne nii bëgg ngaa dund rek, ci dund ak Yàlla googu ci ngay dundee. Moo tax ma ne la nit ñëpp ñuy dee lañ. Yàlla rek mooy dund. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa ñam ci dund ak Yàlla googu noonu, nga xam ne moo lay dundal moom Yàlla ci jëmmam, balam xéene woon moom Yàlla ci dundam gi nga dund ko, mu bàyyi la nga dellu ci sa dee gi, da ngay delluwaat ci Yàlla, ci jaamu ko te di ko sellal. Tey boo seetloo tey li am barki démb ci combat bii passé, muy diggante Ama Baldé ak Modou Lo, li ci Yàlla feeñal ci ay feeñuwaayam, ci xee nit ñi, ci ne Yàlla rek a fi nekk. Ndeysaan, walu Yàlla bu mag ba Cheikh Abdou Qadir Jilaani waxoon na ko ne suma nguur gi man Cheikh Abdou Qadir Jilaani moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi.
Wallaay wallaay wallaay.
Ñu bari ne wax bi mu wax am ñu ko ca jàmbaat, mu indi hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut man kaana lillahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Waaw, mu ne ndax bu la Yàlla nekkalee, yow sa nekk gi dootul jëriñ dara, nekk ak Yàlla gi moo fay nekk. Waa ndax Yàlla ëpp nguuram gi? Gaa yi ne ah kay, Yàlla de moo ëpp nguuram gi. Kon mu ne man suma nguur gi moo ëpp nguur ak Yàlla gi. Dégg daa Yàlla rek a fi nekk. Lu duhut moom newut fi. Te lépp lu fi nekk, Yàllaa ko fi nekkal.
Waaw.
Te loolu dafay jeex ba fi Yàlla. Moo tax nañuy delluwaat mbir yi ci ni nga xamee ne moom lañ ko aadawoo di ko doxalee. Wax naa la fii bu yàggu ne la dégg. Doomi aadama yëpp Yàlla daf leen a tënk ci li ñuy wax biddiw.
Yàgg ngaa waxtaanee biddiw.
Yàlla daf leen tënk ci biddiw. Doomu aadama bi doo ko ñaanal, doo ko seetal, doo ko jox tegtal, doo ko jox sarax, lu mooy da ngaa xam biddiwam. Combat bii nii passé nii nga xam ne maa ngi ko seetaanee bitim réew. Avant combat bi. Avant combat bi. Ci guddi gi ba jouru combat bi.
Waaw.
Mboolem lu ma gis ci nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci ñaari mbër yi, li ma ci gis ñoom ñëpp ñuy def, li nga xam ne lañ doon digal Ama Baldé, man ci li ma gis, loolu du yëfam. Moo tax des fois mën nga mën seet te doo xam sarax. Mën nga amit gént te du nekk ne li ngay gént yow bi nga tëddee li nga gis loolu la lay jox dëggantaan. Du bokk. Moo tax am na nit ñoo xam ne am nañ gént, Yàlla di leen wan du nekk ci gént. Suñ xëyee gis ko. Am na ñoo xam ne dañ gént, lañ gént du bokk ak li nga xam ne nii moom la ñuy gis. Loolu nag la xam-xamu seet mel. Mën nga am man seet di seetal nit mu di ko gis. Wala nga wax lu muy dégg wala lu mu gëm wala loo xamante ni am na te doo ko mën a wax tegtalu saraxam. Bala ngaa mën a wax nit ki tegtalu sarax bu ko mën a jëriñ, il faut nga xam biddiwam. Comme ni ma la ko waxee woon ci ay waxtaan, biddiw bi dafa am foo xam ne fa lay xëyee, am foo xam ne fa lay indu, am foo xam ne fa lay fanaani. Ñett yii mooy maraati bu ilmu nujuum. Biddiw bi heure bu jugee, am na fu muy xëyee, am na fu muy indu, waaye dafa am fu muy fanaan. Léegi nag soo xamut nag ñetti martaba yooyu nga xamante ne nii moom la biddiw bi di dox ci doomu aadama bi ci journée bi, mënoo xam nit ki lan nga mën a joxe ci moom comme tegtal bu mu war a def pour victoire wala ndam ak lu mu mënti doon. Moo tax ñi ma gis ñu doon jox tegtal Modou Lo, ñu ci bëree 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 bëri, tegtal yi ñu ko doon jox ba ci biir làmb ji, tegtal yi ñu ko jox yooyu dafa dëppoo lool ak li nga xamante ne ni moom mooy biddiwam. Moo tax combat bii nii combat am la moom Modou Lo. Ci su bëree woon nag keneen ko dut Ama Baldé, Modou Lo da koy daan, parce que combat am la te et puis tamit bésam la. Ndax alxaaji, même xible yi ñeent yii tey, muy penku ak xarfu ak ngaaboo ngelamu ni koy olof di waxee ci français, l'est, l'ouest, nord ak sud. Est-ce que xam nga ne tey bu fekkee dama topp sa biddiw tey mu xëyee xarfu, est-ce que xam nga ne su fekkee ne dama la war a ñaanal Yàlla, xam sa rawxaaniya, xam sa sarax, su ma lay ñaanal du ma jublu penku?
Ah bon?
Déedéet.
Kon ñaan dafa am yoon.
Gis nga, am na ñaan yoo xam ne tey bu fekkee ne da nga ko bëgg a liggéey, da nga jublu ñeent xibla yépp, liggéey fa turu Yàlla bi ngay liggéey ci adat ba nga koy liggéey. Adat bi nag ñu ngi ko génnee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax boroom xam-xam yi wax nañ ne fatihatul kitab mooy ndeyu alquran, waaye lii ndeyu fatihatul kitab nag mooy bismillahi rahmaani rahim. Boroom xam-xam yi nga xam ne nii ñoom ñoo xam xam-xamul asraar, ilmul asraar, wax nañ ne ismullahi al-azam bi ñu ngi ko génnee ci diggante bismillahi rahmaani rahim yi ak alhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la ismullahi al-azam nekk. Léegi nag soo jàppee limu bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin, boo ko adadee, da nga koy jël nga génnee ko ci ismu jalaal, mooy axamun saqakun alawun yesu. Am na ñuy wax axamun saqakun alawun yesun, am na ñuy wax axamu saqaku alawu yesun, am na ñuy wax axamun faaj balaqin masdarin, am na ñuy wax axamun saqakanun faaj balaqin masdarin. Yooyu yëpp xeet la ci turu ismu jalaal. Moom ngay jël liggéey ko ci li nga am ci limu bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin, nga liggéey ko ci ñeenti xibla yëpp. Di nga xam doomu aadama biddiwam bi fan lay xëyee ak fan lay yendoo ak fan lay fanaan. Soo ko xamee nag, xaajo ba nga xam ne nii moom la la wax moom doomu aadama ca waxtu boobu noonu, da ngay xool fa biddiw ba jublu rek nga jublu fa. Jublu foofu, waxuma la def ay rakka, waaye nga jublu foofu toog ñaan Yàlla ca la nga xam ne moom nga bëgg ci doomu aadama bi ci biddiw ba fa mu féetee ak tegtal yi nga xam ne ni mu ngi koy jox, parce que sarax lu am solo la ci yëf yi si dégg daaj. Bokk na ci xam-xam, xam ko mooy nga xam lii sarax, parce que doomu aadama bu nekk am na li nga xamante ne nii moom moo nekk saraxam. Dama koy wax léegi toujours suñuy waxtaan ak nit ñi, dama leen di wax ne leen ñaan Yàlla du lu ñuy fayeeku, lu ñuy weccee la. Waaye lii secret bi nag mooy sarax bi. Ndax dégg daal, xoolal baatin bu nekk ci diggante am Yàlla jox la ak Yàlla na la Yàlla nangul. Xoolal man mii tey toog te ci suma loxo tey loo xam ne tey dama koy joxe, su ma la koy jox lum gaaw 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 gaaw, dama lay wax ne la dégg daaj am Yàlla jox la. Te pourtant man Maxtaar maa la koy jox, mais ci diggante yëkkati bi ma koy yëkkati ak bi ma la koy jox rek, Yàlla dugg na fa. Dégg nga yéene ja ma ne la am Yàlla jox la, boo nangoo loo may wax, yal na Yàlla nangu sarax. Mais Yàlla moom moo jox, waaye Yàlla moom moo nangu. Léegi nag diggante boobu noonu nag fa la xaajoy doomu aadama yi yëpp di fajoo. Kon moo tax mbir mi ci sarax la nekk, waaye nag ci xam saraxu doomu aadama bi lan nga ko war a digal. Ndax am na ñoo xam ne seeni mbir bëgg na rey, am na ñoo xam ne seen mbir bëggul rey, waaye nekkul ne sarax yëpp rey la.
Nenu ganaar bi ganaar bi nen sax mën nga koo génneloo nit sarax su fekkee ne loolu moo feeñ ci mbiram. Fruits yi jaay ni mën nga ko génneloo nit sarax. Dugub, ceeb, mboq yëpp mën nga ko génneel nit sarax. Waaye da ngay gis ne léegi nit ñi bu ñu rayul rek ak façon bi ñuy rayee rek aajo fajuwut. Fekk du loolu, mbir yi ci éene.
Nit ñi bëgg lu ñàng.
Nit ñi ñoo bëgg lu ñàng lu rëy. Te Yàlla nekkul foofu. Xoolal tey, dama def benn jàngat. Benn waaye daf ma yónnee vidéo Adamo. Pour ba tey nit ñi Yàlla mu ngi leen di xee toujours rek pour ñu dellu ci moom. Xoolal tey Adamo. Foofu am na benn njàngat boo xam ne dégg il faut que ñu taxaw fa tuuti. Adamo. Xool ko tey. Jaamab Yàlla la. Moo jiitu ci moom. Jaamu nekk jaamu Yàlla. Moo jiitu ci moom Adamo gi. Kon tey Yàlla wane na ne tey jii doomu aadama bi nekkul ne dafay sol benn sagar rek wala dafay melokaanoo benn melokaanoo rek ngeen jàppee ko noonu ba tax Yàlla du ko wan dara. Waaye gis nga ba tey cofeel gi mu am. Foofu nag danaa fa tontu ñi nga xamante ne ni ñu ngi weddi sëriñ. Cofeel gi mu am ci sëriñam sëñ Babacar Sy, mu nekk ci xolam. Xoolal foofu noonu la koy Yàlla di tëbbee.
Ak bëgg si Babacar.
Bëgg sëñ Babacar Sy. Loolu foofu la ko Yàlla tëbbee ba won ko combat bi ni muy amee ak kuy daan.
Adamo kon Adamo gisoon na combat bi ni muy demee.
Waa gis nga day gis na ko ndax wax na ko. Waaye dama la bëgg a xamal ne tey foofu dafa am benn sew-sew bu fa nekk ci nit ki. Kim doon njëkk muy doon Maxtaar, di doon borom biddiw bi, wala muy doon Aadama, wala muy doon dégg daaj. Jaamab Yàlla la boo xam ne dafa taxaw ci buntu ubodatu, muy nekk jaamab Yàlla. Buntu ubodatu boobu mu taxaw nekk jaamab Yàlla, lu ne la ko fa Yàlla mën a defal. Moom Yàlla xoolut ko li muy def de wala li muy def de, waaye Yàllaa ngi xool moom li mu koy defal moom Yàlla, ndax mooy boromam. Ndax tey dégg daaj boo yeewee sa xar wala sa bëy ci kër gi, yow doo compté wu ci moom ne mar na wala marut. Même bu la mbéyee sax du tere yow boo amee éene dem yëkkati ndox wala nga yëkkati lekk jox ko, da nga koy jox. Yàlla nag noonu la mel ci jaamam bi. Su fekkee am na lu mu la éene defal wala lu mu la éene jox, da la koy jox. Du xool yére ba su baax nga sol wala bu xotteeku nga sol wala nii nga mel wala nee nga mel, daf la koy jox rek. Bu dee dafa am lu mu lay won nag, daf la koy won. Moo tax ñi nga xam ne tey ñu ngi ñaan Yàlla ne ci internet bi di fëgg seen dënn, nañ jël misaal ci Adamo mii nga xam ne ootewut ne sëriñ la, te Yàlla wan na ko lim koy wan ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, mu gis ko. Moo tax mbir mi jarut fëgg dënn, parce que du yow soo ci gisee sa bopp rek, kim doon moom day dem bàyyi la, te bu demee bàyyi la yow dootoo doon dara, dootoo jëriñ dara, ndax doomu aadama bi mënu dara, lépp lu mu mën rek Yàlla moom moo ko mën loo. Waaye nag su fekkee da nga bëgg a fëgg sa dënn taxaw ne yow la yaa gis lii dana am nii lay amee, fëgg sa dënn taxaw ne na da loolu mooy am. Su boobaa rek ki moom yëfi moom dana ko jël rocc ko yóbbu ko feneen foo xamante ni sax nit ñi duñ ko fa yaakaare.
Matar, ban xeetu nit moo war a seet? Parce que am na ku ne seet faaw nga def ko, pour nga def ko faaw nga maîtriser xilmu nujum, am ku ne faaw nga mën a ramli, am ku ne seet faaw nga mën a jinne, faaw nga yor ay jinne. Ban xeetu sëriñ moo war a seet?
Dégg daal, ki war a seet daal dafay fekk mu tënku ci xam-xam. Ndax damay wax toujours ne ñaan Yàlla dañ koy jàng. Seet dañ koy jàng. Ndax dégg daal Yàlla dafa am ay bés, am ay waxtu. Ndax altine ba alxames, bés yëpp bési Yàlla lañ. Waaye tànn na ci aljuma du jullit yi di ci dajee di ñaan. Ci biir bésu aljuma boobu noonu tànn nañ ci waxtu woo xamante ne nii xadis wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku ci ñaan Yàlla du gàntu sa ñaan. Muy diggante tàkkusaanu aljuma ak timis. Kon Yàlla am na ay tànneefam ci bés yi, am na ay tànneefam ci waxtu yi. Soo bëggee nekk ñaan ko Yàlla nag wala seetkat boo xam ne nii lépp looy wax danga koy wax te Yàlla tax te nga teg ko ci xam-xam, da ngay fexe nga gëstu loolu, ndax lu ñuy xam la. Moo xam muy ilmu nujuum, moo xam muy ilmu ramli, moo xam muy istiqaara yi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def te sari te ñu indi ko ci ay hadis yu wóor yoo xamante ni ak yu leer yoo xam ni ay nit solo nañ ko, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii ak nii la daan defee listiqaara, te ay ñaanang ci sax yu bëree bëri bëri borom xam-xam yi bind nañ ko, ñu di ko def. Yooyu soo ko bëggee xam, bëgg koo def muy jëriñ, da nga koy jàng, waaye doo làmbatu. Damay wax ne nag ñaar bokkut, mooy seetkat ak géntkat. Dégg dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen a may gént, luñ gént rek mu am. Am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a may gént, luñ gént rek dañ koy xëy gis. Bokkut ak nag ak koo xam ne dafa yaa bopp, maanaam lu mu xaatir rek mën naa xam parce que dafa yaa bopp, wala luy am rek mën na koo yëg, kooku dafa yaa bopp. Bokkut ak ba tey tamit koo xamante ne ni dafa dem ci mag mu xam, mu xamal ko loo xamante ne ni su toogee mën na koo xamle wala mën na koo wax mu jëriñ. Moo tax seet dafa nekk lu ñu yombal waaye mu nekk lu jafe. Ndax seetal nit ki yomb na, waaye gis ko moom moo jafe. Gis nit ki nag ba man koo wax loo xamante ne ni moom xam na ne yow mi koy seetal yow gis nga li nga xamante ne ni moom la nekk, loolu moom moo jafe.
Moo jafe.
Léegi nag loolu bu sottee ba pare nag, am na ñoo xam ne mën nañ la seetal, waaye duñ la mën a jox tegtal bi nga xamante ni moo mën a faj sa xaaju ci biir seet bi ñu la seetal. Bu dee dañ la seetal ci wàllu këyit, gis na yow mii këyit moom fi mu ne nii jamono ji moo nekk sa kanam, moo taxaw sa kanam, moom nag moom nga soxla. Mën nañ la koo gisal ne la waaw, yow de gis naa ne këyit moo taxaw sa kanam. Nga ne waaw, dëgg la, këyit de fi mu ne nii moom mooy sama problème, maa ngi bëgg a déposé. Waaye nag li ñuy manqué moom mooy xam ban solution sarax lañ lay jox boo xamante ne ni dana mën a indi, laa ngi dégg, këyit googu noonu, wala dina la ko mën a saafaral xaajo bi. Loolu mooy problème bi. Am na ñoo xam ne tey dégg danañ seetal nit feebar, gis ci moom jàngoro, jox leen sarax boo xamante ne nii moom bu ko waa ji jëfandikoo rek faatu. Man gis naa ko koo xamante ne nii dafa dem ci benn waay mu listixaaral ko. Bi mu ko xoolalee ba pare daf ko jox sarax. Mais ba mu ko joxee sarax nettaliwut ko. Nettaliwut li ma la wax ni nettaliwut ko.
Kon du sarax yëpp la ñu war a def.
Nekkul ne maanaam ñëpp la ñu war a jox sarax, wala nekkul ne nu la neex rek joxe ko nit sarax. Nit dafa am ci loo ko noo koy joxee sarax ak foo koy joxee sarax. Moo tax côté boobu noonu dafa jar a bàyyi xel. Su fekkee ne tënkuwoo ci lu loo xamante ne nii, wala nga xam loo xamante ne nii mën naa wan nit ki li nga xam ne dëgg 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 moom la war a def pour lu ko mën a jëriñ, bul sori. Doomi aadama bu nekk nag am na foo em, fa nga em nag am na fa sa morom continuer dem. Kenn ku ci nekk nag nay jëfee fi mu em ci xam-xamam, bañ a wax ne man maa xam lépp wala man maa lépp, maa man lépp. Déedéet, Yàlla mooy loolu kenn. Yàlla mooy kenn mu xam lépp, man lépp. Bu ko defee nag am na foo mën a em, fa nga mën a em nag nel fii nga mën a em, keneen nag jël foofa daal di continuer. Loolu moom mooy xam-xam. Ndax ki nga xamante ne nii moom mooy Imaamul Malik, biñ ko yónnee laaj yu bëri yee, daf ca tontu lam mën a tontu, lam mënta tontu mu ne leen xam-xam day Yàlla maye na ko, waaye ne ne doomu aadama bi lépp la mën a xam. Li ma xam laa leen tontu, li ma xamul nag xawma ko. Loolu nag mooy jëfi nit koo xamante ne nii am nga valeur, nit koo xamante ne nii am nga li nga xamante ne nii moom mooy xam-xam. Soo amee xam-xam da nga xam ne doomu aadama bi yow am na foo xam ne fa nga mën a em, fa nga mën a em nag keneen mën na fa continuer, yaa ngi dégg, daal di wéy. Waaw, loolu mooy xam-xam. Loolu moom mooy li nga xam ne dégg ci la képp kuy ñaan Yàlla wala képp kuy seetal doomi aadama rek war a sukkandiku. Mooy doomu aadama du xam lépp.
Bala maa dugg ak yow ci li xew ci politique bi, bokk na ci mbirum Ousmane Sonko, ndax ba tey ma nga Sébikotane. Si Matar, nit ki bëgg xaalis, wan yoon moo gën a gaaw ci xaalis yomb ko? Parce que dégg nañ ne am nga secret yoo xamante ni alal rek moo ko tax a jug, ku bëgg a jugee ci ñàkk tàbb ci ak riche.
Dégg daaj bokk na ci liy yokk wërsëgu doomu aadama, du ma ne man, mooy di taqoo njàpp. Lu jafe la nag ci jamono. Ñaareel bi di zikar salaatul fatiha, maanaam salaatu ala nabi, wala ngay zikar istixfaar. Joxewoon naa fi dog bi muy 1947. Ku ko mën di wirda dee ko wirda. Bokk na ci luy yombalal doomi aadama wërsëg. Ndax dégg daaj ñaar moo mën a xañ doomu aadama bi am-am. Benn muy bakkaaru wax wala bakkaaru jëf. Bakkaaru wax bi nag mooy nga dëkkee ci sa làmmiñu wax loo warta wax wala wax lu waxuwut. Jëf ji mooy nga dëkkee njaalo wala lu mel ni yooyu. Loolu mën naa jafel doomu aadama wërsëgam. Mais képp koo xam ne bëgg nga rek, foo mënti nekk ci àddina wërsëg yomb la. Maanaam ni ko nit ñi di waxee xaalis, ndax defe nañ ne moom mooy wërsëg. Te wërsëg doom a ngi ci biir, palaasu liggéeykaay a ngi ci biir, xaalis a ngi ci biir, fanu gudd a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Loolu yëpp wërsëg la. Képp koo xam ne bëgg nga am barke, am wërsëg, del faral di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, wala ngay faral di zikar istixfaar. Képp koo xamante ne nii saxaw na ko, aaya ba lam la ca wax, fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana gafaara, lu ci Yàlla teg yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin. Te yaakaar naa ne ñëpp nit ñi loolu lañ bëgg. Yàlla mu tegtal ci nag wa baniina ak doom. Kon nag ñaar yi rek la doomi aadama di wër, xaalis ak doom rek. Nit ñi dool rek lañ bëgg. Képp koo xam ne nag dégg daaj, du ma la wax ne la damay yokk xaalis wala dama la koy ñengul wala dama lay boole jinne ju la ko jox, waaye daal mën naa digal nit ñi ne leen képp koo xam ne nii yaa ngi raxas say bàkkaar rek, say buntu wërsëg taxaw na, say buntu wërsëg ala kulli xaalin dafay ubbeeku. Lii daal dégg daaj bokk na ci li nga xam ne du ma guddal sax, moom li yokk wërsëgu doomu aadama la mooy istixfaar ak salaatu ala nabi. Ko mën a taxaw daal na nga ko taxaw.
Tey Ousmane Sonko, situation yi mu nekk, Sëñ Maxtaar, nga bokk ci sëriñ si njëkk a jàppale Sonko, njëkk koo ñaanal te ñu xam ci dara. Boo xoolee Sonko ba muy doog a débuté bi cool tàmbalee, mënoon nañ ne Sénégal yi mënuñ ci woon moom dara, mais daa nga ci taxaw ci côté ñaan Yàlla, mais nga dem ba ci biir nga taxaw fii ne génne naa ci sama loxo, seppi naa ci sama loxo.
Dafa mel ne ay wax yoo déggoon yu sew moo taxoon nga rocc ci sa loxo. Mais Sonko ci moment bi mu toll nii, est-ce que jotul tamit volontaire u jàppale ko? Parce que Sonko mi ngi souffrir. Sénégal yu bëri war nañ ko ginnaaw. Tey ndaw ñu doon taxaw naan ko Sonko gatsa gatsa, ñoo taxaw naan ko namm nañu la. Kon ndaw ñooñu pare wuñ pour jàppale Sonko. Jàpp naa ne baatin ak kurus rek moo ko mën a génne ca kaso ba.
Dégg daaj, bu ma amoon lu ma gënal, du ma waxati ci mbir Ousmane Sonko. Parce que adduna bi laa wax, waxuma sax Sénégal, adduna bi umpale wuñ ne maay ki njëkk a taxaw ci internet, ñu taal écran, ma wax la ma wax ci moom. Yàlla di dogal ba ma man ci mbiram dara ci ndogalab Yàlla. Gis ci it ay mbir yu ma Yàlla won. Ma da ca def la ma mën ak ña ma neewaloon. Waaye man dama la wax ne la addina moo ma jaralut yenn yii. Man du ma xëccoo ci nit, ndax nit du ma gën a bëgg soxlaam. Te képp koo xam ne nii ne taxaw na ne nit moo ma gën a bëgg soxlaam, fay fen, waxut dëgg, ndax nit kenn du ko gën a bëgg soxlaam. Moo tax la nga xam ne man doon naa ko ca def, ba ma demee ba gis ne am na ñoo xam ne dañoo bëgg a taxaw di xëccoo Ousmane Sonko, ne ay la wéen ñoo koy ñaanal wala ñoo yor ay mbiram, di ko xëccoog man, dem ba ay wax di ci am. Am ñoo xam ne jël nañ ma sax dugal ci ay groupe WhatsApp di partager ne xaw ma Ousmane Sonko. Ba ca njàmbute googu duggee nag, man ma téye suma bopp ci mbiram. Ndax man du ma xëccoo ku may ñaanal, ndax rafle wu ma it ku may ñaanal. Xaw ma lu ma rafle ci àddina moom, mais dégg daaj du ku may ñaanal Yàlla. Yàlla ngi may suturaal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba ma demee nag ba xam ne ah yabel mu ngi ciy bëgg a dugg, ndax Mouhamadul Makhtar kat amut ak kenn benn problème. Dégg daaj, képp koo dégg nag ma am ak problème rek moo ma tooñ. Waaye bu ñu demee nag ba loolu da ci am, ñu jël suma vidéo di ko partager ay groupe ne xaw ma Ousmane Sonko, damay wax ne maa ngi koy ñaanal, waxuma dëgg. Ah, loolu jarul xëccoo. Ousmane Sonko doomu aadama la rek, nit la comme man rek. Jullit la, Yàlla boole woon ñu jëflante def nekk suñu diggante. Ah, ba ma demee ba xam ne am na ñu ci taxaw ñoo xam ne nii ñu ngi cay wax yeneen, ma téye ci suma bopp. Te man sax ay lewen Yàlla dafa dogal. Dégg daaj, ma am candidat. Boo demee, doo demee ci doxee ci àddina ba xam baay joo xam ne dafa dugg ci politique, ñu tànn ko muy candidat. Wax dëgg neex Yàlla, fi mu nekk nii, su ma la waxee dëgg, suma kurus gii ma téye, waxtu wu ma téye su may lawraat di ñaan Yàlla di zikar, su ma ñaanalut Amadou Ba rek gorew ma. Te soo ma laajee lu tax, danaa la ko wax. Dégg daaj, Amadou suma baay la, suma baay la. Óllëre wantoon nag suma maam Ibrahima Saxir Soxna daan ñëw këram, daan ma fa fekk. Suma maam mos a bind genn ñaan, dugal ca turu Amadou Ba, yëkkati ko teg ko suma loxo, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci neen. Ana Yàlla looy ko leeram soxna ne ma foo toogati rek di ñaan rek, ñaanal ma Amadou mii, ndax suma doom la te nit ku baax la. Su Yàlla defee nag ñuy dox ci àddina bañ def ko candidat wu Benno Bokk Yaakaar, donte duuma politicien ay la wende, waaye li ma mën mooy ñaan, danaa ko ñaanal Yàlla. Te dégg daaj, maa la wax fii ne bu dee ne Yàlla maye na ñu fekkee élection di am 2024, jàppal lii ma la wax. Ma ne bu fekkee ne Yàlla def na ñu fekkee 2024, incha Allahu rabbi taala, te élection war a am février, jàppal lii ma lay wax, Amadou Ba mooy nekk président de la République bu Sénégal.
Sëñ bi, li nga wax ni garaaw na de.
Internet laa nekk. Dama ne li ma la wax nii na ko àdduna yëpp seede. Bu dee dana am laa wax te danañ ko fekkee février 2024, Amadou Ba mooy nekk président de la République bu Sénégal. Man maa la ko wax, man Mouhamadul Makhtar, man.
Allahu akbar.
Ma ne Yàlla laa teg suma diggante wax ji. Yàlla nañu may fekkee ak tal bañ fekkee 2024 février ba. Bu heure bi jotee rek danaa la woo téléphone, sëñ bi.
Mais Sonko, bu fekkee bàyyi nañ ko nag mu nekk candidat, Sonko bëri na doole de.
Dégg daaj, dafa am loo xam ne nii boo demoon ba ci armeel, boo demoon ba ci biir armeel nga fëgg néew mu wax ak yow, soo ne ko ndax Ousmane Sonko dana nekk candidat 2024, mu ne la déedéet, daal di tëddaat.
Te pourtant am na sëriñ su ne dana nekk.
Waa, xam nga lu tax dégg? Parce que bu fekkoon ne Ousmane Sonko mii tey ñu jël téye kaso rek laa lay wax, premier gi mooy kaso gi.
Bu fekkoon ne kaso gi ñu ko def nii bëgg mu dem élection la, jarul tëj kaso.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne Ousmane Sonko maanaam bañ mu dem élection la wala bëgg mu dem élection la, jarul ñu ci xeex ba ay bakkan di ci génne àddina. Li nga gis lépp ba ay bakkan wadd ci, bañ jël ko moom yóbbu ko fële sa bokkutaan yëpp, mooy ñàkk bëgg mu bokk ci élection yi la. Ñàkk bokk sax dégg daaj dafa sori. Mbiram Yàlla day mbiram Yàlla, jaam day mënut ci daara ndax Yàlla lu ko neex def. Waaye lii di am nii nii bu soppee ko wut ba 2024, waxuma la sax mu bokk ci élection, waaye génn kaso sax du ko def.
Waaw. La ilaha illallah.
Te foofu nag dégg dana am lu ma la waxal tuuti, nga yeggeelal ma ko patriote yi nga xam ne ni ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Dafa am loo xam ne daf leen dese ci àddina, muy xeewute ak politique.
Dëgg la.
Te gis nga li nga xam ne tey Barthélémy Dias bëggaloon na ko Ousmane Sonko, mooy Ousmane Sonko ñàkk a dugg ci kaso ba ñu ko yóbbu ay réanimation, di wax ne mu ngi dans le coma wala nekkut fa. Daf ko doon wax loo xam ne du waxu nit kuy neexal nit, waxu politique la.
Dëgg la.
Mu am lu ko leer ne Ousmane Sonko moom du bokk ci élection yi. Mu da ko wax nag ne ko booy kaay, comme man xam naa ne doo bokk ci élection yi, te fa ma ko déggee man xam naa ne foofu moom comme ñoo ko wax doo bokk, kaay ñu defee nii.
Dëgg la.
Mënoo taxaw nag ne man Ousmane Sonko 2024 du ma bokk ci élection yi. Waaye nag doxal rek dem. Bul wax dara, jàpp sa bopp, dellul ci sa dëkk Ziguinchor. Yàlla def na nga gañe mairie ba, nga nekk maire, nga toog fa liggéey ba ñoom liñ naal ak liñ bëgg a passé, ñu xool ñoom li ñuy pexe ak li Yàlla di dogal lan mooy am.
Wallaay wallaay wallaay, dogal Yàlla.
Léegi nag loolu la ko Barthélémy Dias bëggatoon, loolu yeewute politique la ak yàq ci politique ak xam politique. Waaye dafa am loo xam ne ni dama ko bëgg a wax waa Pastef yi. Mooy dégg bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu tànn ñi dem élection ba Amadou Ba bokk ci, maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne bu ñu xeboo ñu jàppale ko. Ker bu Amadou Ba jëlee réew mi ngoon googu noonu, bu fekkee Ousmane Sonko mu ngi kaso, këram lay fanaani. Ker bu Amadou Ba jëlee réew mi, ñiy liggéey ak Amadou Ba, bu ci Ousmane Sonko bokkut, xam nga am na waa ju may dégg mu naan la xaj boo gis tuddee ma ko. Waaye bu boobaa man maa lay wax ne la bukki boo déggate ci àddina muy sab rek nel man la.
Allahu akbar.
Man maa la ko wax. Heure bu Amadou Ba nekkee président de la République du Sénégal, bu fekkee Ousmane Sonko ci kaso gi, këram lay fanaani.
Wallaay ndeysaan.
Te dama ne la gouvernement bi muy samp, Ousmane Sonko dana ca bokk su bëggee.
Waaw, su bëggee.
Liggéey ak moom. Nañ xam ne nag képp koo xam ne candidat la laa wax. Ñi fi taxaw ñëpp amut kenn koo xamante ne ni ci ñoom gën ngaa bëgg Ousmane Sonko Amadou Ba, amut. Mooy ki nga xam ne ni moom xolam gën a jege Ousmane Sonko, mu am ci moom yërmande lool. Te bu fekkoon ne laa la wax lecture politique am na ci ñoom, ñoom nag bëgg nañ Sonko. Sonko dëgg la am na ambition, bëgg na réew mi, mais lecture politique daf ko dese. Xam-xamu politique daf ko dese bu Sénégal.
Sonko mënu politique.
Sonko mën na politique, mais dafa dese caay-caay ak politique. Ni ngay nit di mënee football te dese caay-caay ak football dafay am.
Maanaam Sonko nekkul nit ku foo daal.
Nekku nit ku foo te dafa am ci politiciens ñoo xamante ne ni politicien dégg daaj, maanaam baat bi buñ ko doon firi ci olof mooy workat.
Warkat, dëgg la.
Du loolu lay firi ci olof, ci français, mais man maa ko bu doon duñ ci koy utal baat ci olof, mooy workat. Politicien mooy koo xamante ni du wax dëgg. Te politicien mooy koo xamante ne nii bala moo mën a fëgg sa buntu kër 4 heures du matin, 5 heures du matin rek, mu nekk ci diggante dund ak dee.
Dëgg la.
Mooy mu yaakaar ne mu yaakaar poste bëgg a falu, wala mu yaakaar mairie, wala mu bëgg ndam ci dëkk ba mu nekk, wala mu bëgg a gagné. Politicien lii rek mooy tax mu topp nit.
Dëgg la.
Mooy lan? Mooy bukki bu xiif rek gis ay bëy. Nu mu mën a naxantee ba jàppale rek dana ko def. Politicien nag loolu mooy jikko. Bu dul loolu politicien am beneen jikko. Ousmane Sonko nag dafa am jikko bu nekk ci moom boo xamante ni dégg daaj. Loolu politicien bu mu nekk ci yow rek mën ngaa tardé wala mën ngaa lajji wala mën ngaa ñàkk àgg fa nga jëm. Parce que mooy lan? Mooy diiñ lépp lu ma wax danaa ko def. Loolu amul ci politicien de. Politicien lépp lu mu la wax du ko def. Yaasu bilaay. Gis nga bu fekkoon ne Yàlla dogalut óllëre wante ak sàmm kóllëre, man damay bàyyi politique wala damay bàyyi politiciens yi. Mais dama ne Amadou Ba, Amadou Ba musuma ko gis lu duhut ñu daan dajee suma kër maam. Musuma dem bureau, musuma dem këram. Mais dégg daaj dafa óllëre wante ak suma waajur, suma maam wu óllëre wante boo xam ne nekk doomam, jege ko jege koo xamante ne nii sañu maa toog ci àddina man. Suma maam boobu noonu bàyyee ma ay mbir, gërëm ma, am lu mu def ci man, ñaanal ma Yàlla, may toog man Amadou Ba di soxla, may wëri keneen di ànd ak moom di bokk di ko bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu taxutoon loolu, politiciens yi man jaraluñ ma dara, dégg daaj. Parce que bëgguma lu yàq suma njaamu Yàlla. Te damaa ne ci dox dox boo xamante ni nii suma diggante ak borom, bëgguma dara lu ko yàq. Te politiciens yi ñoo mbëri ñooyam rek. Képp koo xamante ne nii longoo nga ak ñoom it, du yàgg wala da nga toog ba bés nga am lu lay rëcc sa diggante ak ñoom, parce que dañuy war. Waaye nag sama waa ji am na combat de. Si Sëriñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Ne ko maa la yóbbante ci moom.
Am na combat, waaw.
Ne ko man may ngembu Boy Niang.
Sëñ bi, li nga wax garaaw na.
Man Mouhamadul Makhtar may ngembu Boy Niang. Ne ko Sëriñ Makhtar nee na am nga combat.
Sëñ Cissé ngemb Modou Lo, yow nga ngemb Boy Niang.
Ke yonentu Yàlla Muhammad. Cheikhou Tidiane laa lay gëñal.
Sig la de.
Cheikhou Tidiane laa jógee ko. Man may ngembu Boy Niang man.
Su boobaa lu Cissé def yow ban nga ko yàq?
Sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar Sy ne ko taamuwuma def émission di tudd nit. Ne ko man maa ko déclaré guerre. Man Mouhamadul Makhtar ne ko may ngembu Boy Niang. Yóbbante la, boo demee waxal ma ko ko. Bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag.
Modou Lo, Boy Niang.
Moom sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Ak Masila. Masila, yow yaag sëriñ Cissé mu sëñ Babacar Sy am ngeen combat boo xamante ni ci àddina. Boo xeboo lu ngeen xam ak lu ngeen man, ngeen jug ngeen préparé ko, ndax Mouhamadul Makhtar dugg na ci làmb ji.
Daa duñ la sot ci baatin.
Mënuñ ko, kenn mënu maa sot ci baatin, dégg daaj.
Modou Lo ni mu def Ama Baldé, ni ñu nagamalee cëru Ama yi ba daan ko. Nga jàpp ne mënuñ ko def Boy Niang.
Dégg daaj. Dama ne la man. Yeres naa ci àddina fu may taxawee ne la diw laa àndat te jëluma engagement ci moom.
Allahu akbar.
Boy Niang suma mbër la man, suma mbër man, suma mbër la. Man Mouhamadul Makhtar maa koy ngembu. Dégg daaj, bu dee Yàlla dimbale na ma ba ma fekkee lii ba ngembu Boy Niang. Dégg daaj, man suma ngembu du laal suuf. La may ngembee mbër. Loolu du laal, du luy laal suuf.
Du ay gàllaaj yu ñuy takk.
Déedéet, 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 du gàllaaj yu ñuy takk. Dégg daaj, gàllaaj daanoon mbër gu ñuy takk. Xam nga nit ñi dañuy wax ne lay daan mbër demul ca làmbu. Déedéet, lay daan mbër dem na ca làmbu de, mais dafa dugg ci biir géew ba. Foofu la gaa yi nag di réeréer. Lay daan mbër dem na làmbu de, mais duggut ca biir géew ba. Dégg daaj, kii daan mbër ma nga kër ga toog ba mbër yi xappoo seen saafara bu mujj, ba mu des at bit di làmb seen yaram pour siffler. Kii daan mbër boobu lay ñëw. Est-ce que xam nga, dégg daaj, luy daan mbër? Ma wax la ko tey, secret bi ci gënn la nekk ak kuur. Gërlaw bi yett ba pare. Dégg daaj, lii mooy daan mbër. Mbër moo dégg mu daanu daan ba bett ko rek, muy jóg di laajte lan la rek, xamal ne lii lañ ko daanee. Dégg daaj, gaa yi am nañ combat, Masila ak Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy. Wax leen ne leen man maa leen déclaré ne leen am nañ combat.
Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, loolu tamit làmb la.
Waaw, làmb la ju mag te ñaari xeet di ko bëre, muy ñaari séeréel. Kenn ki nag ci wàllu yaay ak ci wàllu baay yëpp, kenn ki ci wàllu yaay. Waaye dégg daaj, ah, nañ yónni yàgg bawut dara, waaye mbettal daal dana ci am. Falaa ci xem nag, man du ma wax ci làmb, waaye làmb jooju li ma ci gis man, mbetteel moom dana ci am lool. Xaw ma mbetteel mi nag ci lan lay jógee ko. Xaw ma làmb juñ reporté. Xaw ma làmb joo xamante ni dañuy foogoon ne kii mooy daan xee daan. Xaw ma làmb ju niil, mais li ma la mën a xamal mooy làmb jii di ñëw nii moom, luy bette moom dana ci am. Luy bette nag mën naa doon lu nekk.
Mën na nekk jël tamit.
Waaw, mën na nekk it jël. Waaye luy bette daal dana ci am, te loolu moom moo ci xam nag luy bette. Loolu moom maa la ko wax.
Alhamdulilah. Sëñ Matar borom biddiw, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Dégg daaj, li may jeexale mooy sénégalais yi nañuy fay bor. Dégg dama ne nel sénégalais yi ñuy fay bor. Dégg daaj, sénégalais yi duñu fay bor, xamuñ nu ñuy lebee. Est-ce que xam nga ne, dégg daaj, bor diis na diis goo xam ne Yàlla suñu borom wàccee na ci laaya: yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi dayni ila ajalin musamman. Aaya la ci Yàlla wàcce ci jeextalu suratul Baqara, ndax ni bor diisee. Hadis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Benn waay dafa génne àddina, ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu war koo jullee ca bu njëkk. Gannaaw gi nag changé na. Mu laajte ndax dafa amee bor, ñu ne waaw, amee na bor 2 dinaar. Mu ne kon yóbbul leen ko ay mbokkam ñu jullee ko. Waaye nag gannaaw gi dem nañ ba comme xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rahmatun rahmatun minna, moom yërmande la ngir ñun. Mujj gi mu oyofal ko, su taxawee war a jullee nit ku amee bor, mu laajte ci mbooloo mi Ndax dafa amee woon bor? Ñu ne waaw. Mu ne kan moo koy gàddu? Diw ne man maa koy gàddu. Waaye gàddu ba nag du gàddu léegi de, gàddu dem rek continuer noonu bañ a fay bor. Ndax bor dafa diis ci ku nekk ci biir armel. Bu boobaa ki koy gàddu moom day dem fexe ci lu yàggut mu fay bor ba. Waaye Sénégal ngay gis fii nit ku leb nit. Te dégg daal, xoolal ni bor diisee. Nga xam ne tey bor boo ko amee. Dégg daaj may lu nga dem Màkka lu dul man mi nga amal bor, man sëñ Maxtaar. Maa la mën a wax ne la dégg daaj, ah comme amel nga ma 2 million wala 3 day, amul benn problème, baal naa la nga dem ba ñëw. Su boobaa ci ngay mën a dem Màkka de. Ak li Màkkay foor foor nekk ponk ci lislaam. Bu dul loolu mënoo dem xaji.
Comme pari foot mënta dem Màkka, maam nga joué expert gagné naar bi, mënoo ca dem Màkka.
Dégg daaj ba bàyyil bu may wax waxi fulla ak fayda nga di ma caaxaanee. Man li ma lay wax ni xam-xam la bu leer ci sariya. Bu ma waxati nga di ma dugal ci sa yëfi sa ba ma commencé ak yow émission ba léegi yaa ngi sëgg ci naar bi. Te li nga ñàkk gum ci naar bi boo ko tabaxee woon kër pare na. Baal naar bi, ay naa la ko sonn may wax waxi fulla ak fayda nga di ma dagg. Li ci tel nga ko teg. Maa ngi wax suma fulla ak suma fayda di waxal nit ñi mbiri bor, nga di ma dugal ci mbiri naar. Su ma yoon ci mbiri naar, naar fal naar. Képp koo xam ne mu ngi pari foot ci Sénégal ala ci àddina bi, xaalis bi boo ko gañee, boo ko joxee nit mu lekk ko, boo ko mayee jigéen wala nga takkee ko, sëy ba daganut, dafa xaram. Ndax xaalisu carte la. Kenn mënatu wax yow ci àddina nag lu mooy ndax naar bi. Maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne képp ku lekk xaalisu naar bi, xamal ne li nga lekk sa biir bi safara la, daganut, dafa xaram. Loo ca def ci àddina rek daganut ak lu mu mënti doon. Ma continuer foofu, may ma.
Boo ko gañee premier mi-temps sax maanaam du ci
deuxième mi-temps bi ak première mi-temps bi. Sariya dafa wax ne nit ku amel nit bor mënoo dem Màkka lu mooy moom ci boppam moo la wax ne la dégg daaj bor bi ma la amel wala bor bi nga ma amel man 2 million la wala 3 million, waaye amut problème, demal. Soo ñëwee fay ma ko. Dégg daaj ku amee bor manta xenu bor bi dem aji màkk. Lii aj màkk di foor foor nekk ponk ci lislaam. Dégg daaj ko amee bor mënta génnee azaka, ndax bu ma la amelee bor na lay génnee azaka, ndax azaka ala la koy génnee. Comme xamul lu ma la fayee kañ, kooku moom wàccal nañ ko. Dégg daa ñetteel bi mooy ku amee bor mënoo tabaski, ndax tabaski sunna mu akkada la, te bor farata la, ndax da nga ko amee nit ki war ko koo fay. Su ma amee man nit bor, tabaski man wàcc na ma fekk fayu ma bor ba. Kon bor lu diis la, na ko nit ñi di fay. Dégg daal nit ñi nañuy fay bor, te ñuy lebit nañuy xam ne ñuy lebee, ndax leb ñetti sarsa la. Mooy booy leb, ki ngay leb dafa am waxtu woo xamante ne nii moom nga koy moom la lay àppal. Beneen bi mooy mu am seede, mooy nañ ko bind rek. Ñetteel bi nag moom mooy yow mi nga xam ne nii yow yaa ko amel bor. Yow mi nga xam ne tey man tey dama la amel bor, kon soo may fayee ko it am na noo may fayee ko, même su fekkee dama ne la dégg daaj bu 2024 premier janvier ma fay la ci diggante bi, même su ma amee xaalis, boo xamee ne am naa xaalis bi, mënoo maa fayee ko bor bi, ndax dama la waxoon ne la bu 2024 ay ma fay la ko. Waaye yow it war ngaa dawal benn yërmande ci suma diggante yow sa bor bi, ba bañ di ma sonal wala di ma gëtën pour di ma ko laaj. Loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy attey bor. Waaye nag attey bor moom fay la tudd. Na nit ñi di fay bor. Dégg daaj ñiy amel nit ñi di dem ci ñoom di leen leb ci ngir seeni soxla, nañuy fay bor, nañuy fay bor. Bor dafa diis. Bala ngaa xam ne bor dafa diis rek nga deeyaale ko. Dégg daaj képp ku génne àddina, bala laa imaam di julee dana laaj ku mu ameloon bor. Ku mu amel bor rek la ñuy laaj. Ku mu amel bor, boo yëgatee loxo diw ne ah man de gàddu naa ko. Waaye boo ko gàddoo na nga ko ko fayal, ndax dafay xoyofal suuf ci kawam. Lii laa ne woon danaa la ko wax. Wax ko doomu aadama yi, wax ko sénégalais yi, ñu bàyyi ci xel. Di sant Yàlla bu baax. Dégg maa ngi nuyu waa Fès. Di nuyu surtout Cheikh Ahmed Tidiane nekk foofu yëpp. Di nuyu sénégalais ya fa nekk lépp, étudiants yi. Di nuyu jaaykat ya fa nekk, ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu daan seen doole. Di nuyu suma benn xarit, suma benn wóolëre koo xam ne waxtu ne daf ñuy topp maak yow. Ñu koy wax taal. Mu nga fa ca buntu zaawiya bi di jaay kurus. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Nit ku baax la, daf ñuy suivre, dafay jël suñu émission yi di ko teg. Maa ngi nuyu tamit waa Casablanca yëpp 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 yëpp, suma xarit yu fa nekk. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa ci ziyaara ba, Yàlla nangul ñu. Di wax nag benn wax boo xam ne moom lay tëjee.
Alaaji Ibu Saaxo radiyallahu anhu da daan wax benn wax bu am solo. Mu ne toskare. Mu ne ñeel na nit ku am mbokkam noon. Di ñaan ne Yàlla nañu Yàlla musal ci mbokk mu doon noon. Alaaji Ibu Saaxo mu ne gën de dangereux ci àddina mbokk moo xam ne dafa doon noon. Alaaji Ibu Saaxo mu ne mbokk mu doon noon nim danger mu ngi mel ni nit ku bokk ak jaan ji ñuy wax kuusuur. Benn lal ngay tëdd ak moom te xamoo ko. Mu ne loolu nim dangereux noonu la mbokk mu doonee noonu dangereux. Yal nañu Yàlla musal ci mbokk mu doon noonu. Dégg daaj, yal nañu Yàlla musal ci pexem noonu. Man de li may ñaanal Yàlla su ma bépp noonu mooy yal na Yàlla wàccee ci yow xay. Yal na Yàlla wàccee ci yow tuuxi duuna, yal na Yàlla wàccee ci yow balaa. Su ma noon maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne moom sama noon la tama xam ne su ma noon nga. Maa ngi ñaan Yàlla daaru duniyaa bi li ma fi des ci ay at Yàlla buñ ko bokk, Yàlla nga ma jiitu. Man loolu lay ñaanal su may noon. Ndax Baye radiyallaahu anhu wax na mu ne noon boo xamee yoon bi muy jaar sax yow bul fa jaar. Ndax bon gi bon gi noonu bon. Bu ko defee maa ngi ñaanal Yàlla su ma bépp, maa ngi ñaan Yàlla su ma bépp noon. Képp kuy suma noon rek ma xam ne suma noon nga rek, maa ngi ñaan Yàlla yal na Yàlla wàccee tiis sa kaw. Yal na Yàlla wàccee mbugal mu tar ca sa kaw. Yal na Yàlla wàccee ay ndog. Yal na Yàlla wàccee lépp lu ma xéene rek, yal na Yàlla wàccee ko sa kaw. Ñu ngi ñaanal Yàlla sénégalais yépp, rawatina jeunesse bi, dégg daaj. Yal na Yàlla sàmm leen ñoom ñëpp, wattu leen taxaar leen. Yal na Yàlla dimbale ñu, wattuñu ñun ñëpp, wattuñu ci gëm Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dégg ngeen sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi tey waxtaan wi mu waxtaan ngir ni mu bëree njariñ. Waxtaan la wu am solo, waxtaan la woo xamante ni ñëw nañ ci li xew ci dëkk bi, bokk na ci wàllum politique, waaye làmb, waaye waxtaanee biddiw, waxtaanee seet ak xam-xam bi nga xamante ni mooy njariñal sarax. Mbokk yi, di leen saraxe ndax sarax ay ngëneel la ci nekk, waaye sarax ay njariñ moom moo ci nekk. Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi, mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.